Jëm fenn. Sukkandiku ci kàddu ministre de la culture, daanaka bëgg nañ ci setal seen bopp, donte Sénégal yi duñ leen ci setale noonu. Wàllu député yi, démb rek maa ngi koy wax fii. Bi ñu lever seen immunité parlementaire rek, léegi ñu ngi continuer dox ni mu leen neexee comme ñëpp, amuñu dara lu ñuy tiit. Question bi mooy lan moo tax yëf yi yeex ba léegi? Barthélémy Dias, comme li Ibrahim wax, moom la Sénégalais yëpp wax, mooy dossier bi dañ ko war a vider. Et président Macky Sall mi jiite réew mi tey bokkoon na ci souteneur yi gënoon a fës, gën a ràññeeku bi événement bi soog a am. Ñu dem, mu dem toog jàkkaarloo ak famille Diaz, reconnaître ci jamono jooju ni dañoo tooñ Barthélémy Dias, fekki ko meereem, ni dañ ko génn ci kaso bi. Et bi mu faloo, Barthélémy Dias bokkoon na ci ñu nekkoon ci nguur gi. Après ay xalaatu politique yu wuute warut a mën a tax kilifa soppeeku ci position wala kàddu yu mu waxoon démb. Gis nga, ñun Afrique wala sénégalais, li ñu gën a sonal mooy émotion wala xëy na sentiment. Maam, bu ma lay juger, na tegu rek ci dëgg.
Ci dëgg.
Sama kàddu yu démb bu mu safaanoo ak yu tey, sama position démb bu mu safaanoo ak bu tey, na bañ a tegu ci wàllu sentiment wala wàllu interprétation. Li président Macky Sall waxoon démb, ñun ñëpp dañu jàppoon ne loolu mooy dëgg. Amul kenn ku ñuy fekk ci sa kër di la agressé te ñu ko def teguñu ko fenn. Mais ak lu mën di am, dossier bi àtte nañu ko. Barthélémy Dias jamono jooju xëy na am na lu mu doon sàkku ci maire ba mu nekkoon, mais tey jii am na lu muy sàkku ci maire yi ba muy yóotuwaat. Mais bu ñu ko def arme boo xam ne dañu koy xeex ci wàllu politique. Et gis nga maam, dossier bi nag ba kenn moo ci rodde, mais kenn mënu cee génne politique, parce que kàddu yi démb yi ak kàddu yi tey dafa waroo ci moom même dossier bi. Moo tax da nga leen di laaj seeni kàddu démb ak seeni kàddu tey, ban moo ci nekk dëgg ci yéen? Wala seeni kàddu démb ak seen doxalinu tey, ban moo ci nekk dëgg ci yéen? En tout cas, Sénégal yi bëgg nañu dem ci élection locale yi ci jàmm, bu fekkee élection yi dina am, incha Allah.
Ñu jëm ci Khalifa Sall ak na Karim Meïssa Wade, ndax dañu jëm ci ñu réhabilité leen, delloo leen li nga xam ne rek mooy seen i droit, ñu mën a voter wala ñu mën a samp seen dënd bokk ci ay élection. En tout cas, loolu jot nañu ko waxtaanee ci ab audience bu doxoon ci diggante waa CUDIS, kuréel la gu taxaw ngir nag dox tànk jàmm ci élection yi dëgmal, ak nag njiitu réew mi président Macky Sall. Ñu ànd seex jàngatu ko Fatou Abdou Ndiaye.
Bii di bu njëkk bu njiitu réew mi Macky Sall yëkkatee kàddu jëmale ko ci Karim Wade ak Khalifa Sall ngir dalu leen seen i àq ak seen i yelleef. Macky Sall mi nga xam ne démb ba muy dalal waa CUDIS, wax leen ne noppi na ngir rek fexe ba détenu politique yi siiw lool ci réew mi, muy Karim Wade ak Khalifa Sall, ñu mën a bokk ci élection ëllëg, mën a jëlaat seen i àq ak seen i yelleef. Ma nga cay xalaat te it fas yéene koo jëfee. Waaye kàddu yi mu mel ne yëkkati woon na ko keroog ba ñuy waaj élection présidentielle 2019, ba mu demee ca Paris ci centenaire bu armistice. Njiitu réew mi, interview boo xamante ne jagleel na ko sunu naataango yu France 24, moo doonoon bu njëkk bu mu yëkkati mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall. 7 simili boo xam ne séq na ko suñu naataango yi, naam tuddul seeni tur, waaye nag ci biir interview bi mu doon wax ne justice bu Sénégal dafa tëddee njaaxaanaay, te it moom noppi na ngir ëllëg bu nu ko falaatee mu fas yéene leen a jox ab amnistie générale. Amnistie boobu nag, boobu ba tey gisuñu ko, te moo ne 2019 ak léegi bi ñu ko tabbee am na 2 at, te it ñu nekk ci wàccaayu élection locale. Njiitu réew mi indiwaat mbiru amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall. Ñuy xaar nag ndax bii yoon dina jëfee loolu nga xam ne mooy diggee te mu def ko, te it mu bañ a def na nga xam ne ko jiitu moom la defoon, jëm ci ne dige yi moom ki ko gëm mooy ki nga xamante ne moom rek la engagé.
Mu ngoog, digge yi ki ko engagé moom ki ko gëm rek la engagé. Loolee la Fatou Abdou Ndiaye wax. Ndax yow gëm nga ni Karim Meïssa Wade mën na dikkaat fii ci réew mi bay bokk ci ay élection?
Wax ju ñuy wax te mu doon loo xam ni honneur nanguwu ko, ngor nanguwu ko, diine nanguwu ko, mooy waxu nit ki engagé wu lu dul ki ko gëm. Nit ay waxam dafa nekk dëgg ba bu waxee ñu gëm ko. Politique, politicien nit la comme ñëpp, di yëg ñëpp yëg, donc daa fa fexe ay kàddu nekk dëgg. Karim Wade, waaw, gëm naa ni dana dellu si waat, parce que man ba léegi jàpp naa ni maam, gis nga ñii di ñu jiite ci wàllu politique, dañu nekk ci benn cercle, benn réseau boo xamante ni bi ñun amuñu ci accès. Dañuy yëgante, dañuy déggoo, dañuy jouer ni mu leen neexee, dañuy calculer ni mu leen neexee. Ñun ñoo comprendre gu la moo nekk ci biir seen cercle boobu ñu nekk. Mais man, Karim Wade, ku ñu daan ay kaso ati kaso, jëlali fi guddi, defal la passeport, nga dem te dootoo dellu si, sa prison nekk Qatar, doo génn Qatar benn yoon, loolu kenn du ko nangu. Xëy na yow nag sa xam-xam wala sama xam-xam xëy na mën naa bañ a yegg ci déplacement yi Karim Wade, te sax duñu intéressé. Mais soppi am réewu jàmm def ko kaso ñeel Karim Wade, loolu du ko nangu, bàyyam du ko nangu. Ñun ñoo xamul kàddu yi ñu waxante ak la ñu nar, la ñu nas ci palang pour Karim Wade dellu soit fii. Bu jotee ñun duñ ci mën dara. Ñun ñooy attardé wu di sonn ci ñoom.
Mais planifié nañu ñoom, planifié nañu ñoom la ñuy def bu yàgg. Ay calcul politique am na fi tey. Kan moo gën a virulent waa PDS ci élection locale yi ak seen coalition? Na moo leen poussé woon ci ñu bañ a bokk ci élection Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
élection yi passé.
Ñun ñoo comprendre lu ñuy joué, mais lu ci mën di am, ñoom nañu joué ba doyal. Mais souvent nañuy génnee ko askan wi souffrir, askan wi doon seeni ay militants, askan wi leen di fal. Te ñoomatuñu sax 1%. Président Macky Sall xam na li muy calculer bu baax ci amnistie Karim Wade wala diggante ma Khalifa Sall. Nan moo tax Khalifa Sall dong nekk benn maire bu dugg kaso ndax caisse d'avance? Loolu moo tudd nan seen calcul politique bi. Boo ko décortiquer, jël sa temps, da ngay xam ne ñoom ñëpp dañuy fowe. Ñu néew ñoo ci am ay principe yu ànd ak valeur yuy bàyyi xel askan wi nga xam ñoom nañuy wax bas peuple.
Karim Meïssa Wade bu ñëwaat, ban coppite la mën a andi ci arène politique bi, Birahim?
Bien, déjà na ñëwaat, loolu mooy d'abord li war a njëkk am. Xam nga lan sànq je dama ko bëggoon a brosser. Mais temps bi mayu ma ko, mais tey.